Kii di Mame Mbaye Niang di dossier Prodac nekk na dossier boo xam ne lu ñuy xaar ci table ci la. Lan moo tax ñuy xaar dossier boobu? Parce que dossier boobu li muy yëngal ci Sénégal dafa bëri, bëri na yoo xamante ne ni ginnaaw bi nga xamee ne président Ousmane Sonko mi ngi ci doon indi ay leeral, kii di Mame Mbaye Niang ni daf koo déformé dem yóbbu ko fële ca yoon. Gis nañ li nga xamante ne ni kat moo ci xewoon. Mame Mbaye Niang nag nekk na koo xamante ne nii à chaque fois da doon wangu ni moom kat Prodac moom da cee génn lu leer nañ, da cee set wicc. Kon nag comme que ñi nga xam ne ñoo ko doon taxal tey jii ñoo yor nguur gi, war nañ see xaar ñu indil ñu ci ay leeral, bu yóbbu ko ci comme mu siis ñu àtte ko ba xam kii di Mame Mbaye Niang dafa luubal suñu xaalis wala luubalu ko. Loolu lu ñuy xaar ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko la ak Bassirou Diomaye Faye ci boobu dossier, parce que dossier boobu nekk na loo xamante ni li mu yëngal ci Sénégal ak ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ci digganteem projet Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Mame Mbaye Niang, nekkoon projet boo xamante ne ni à chaque fois buñ ko mësaana yëngale xale yi dañuy wàcc ci terrain bi, xeex bi colli. Tey jii nag moom la ñuy wax ba xam ndax ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko day bàyyi dossier boobu mu sedd wala dinañ ko yóbbu ci yoon àtte ji ko mu leer nañ, nga xam ne li nga xam moom la président Ousmane Sonko doon wax ndax dëgg la wala du dëgg, dinañ si xam dara. Kii di Mame Mbaye Niang daal nekk na koo xamante ne ni dossier boobu bi muy nekk ci pouvoir bi nanguwut kenn ku ko laal, képp ku ko laal ku ne dina jóg dal sa kaw. Tey jii nag dinañ si xam dara ba xam da koy protéger boppam wala du protéger boppam. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey laal ko notification vidéo bu ñu dugal ngeen mën a bokk suñu si njëkk a jot.